Salaamaaleykum, salaamaaleykum yéen mbokki internet yi. Gars yi, nuyu naa leen, sant naa leen, gërëm naa leen te di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku si yéen. Kon mbokk yi, moo ngi noonu, umpule leen ne tey jii kat moom mooy aljuma le 26 août. Kon daal mbokk yi, ñoo ngi leen di sant di leen gërëm. Waaye nag bi la vidéo balaa ma kaa door, dama leen di fàttaliku lu ñeel seen phase de poule Ligue des champions. Ginnaaw ba nga xam daal démb leen koy tirage. Kon daal phase de poule yi nii la demee. Bu ñu demee ci groupe A ba, daañu fa fekk ki nga xamante ni daal moom mooy Ajax Amsterdam, fekk fa Napoli, fekk fa Liverpool, fekk fa Rennes. Kon daal groupe A ba nii la demee. Waaye nag bu ñu demee ci groupe B ba, daañu fa fekk Porto, Atlético Madrid, Bayer Leverkusen, Club de Bruges. Kon daal groupe B ba nii la demee. Waaye nag bu ñu demee ca groupe C ba, daañu fa fekk Barcelona, fekk fa kii di Bayern Munich, fekk fa Inter de Milan, fekk fa Victoria Plzen. Kon daal groupe C ba nii la demee. Waaye nag bu ñu demee ca groupe D ba, daañu fa fekk Francfort, fekk fa Tottenham Hotspur, fekk fa Sporting de Portugal, fekk fa Marseille. Kon daal groupe D ba nii la demee. Bu ñu demee ca groupe E ba, daañu fa fekk kii di Milan AC, fekk fa Chelsea, fekk fa Salzburg, fekk fa Dinamo Zagreb. Kon daal groupe E ba nii la demee. Waaye nag bu ñu demee ca groupe F ba, daañu fa fekk Real de Madrid, fekk fa RB Leipzig, fekk fa Shakhtar Donetsk, fekk fa Celtic. Kon daal groupe F ba nii la demee. Waaye nag bu ñu demee ca groupe C ba, daañu fa fekk Manchester City, fekk fa ki nga xamante ni daal moom mooy FC Séville, fekk fa Borussia Dortmund, fekk fa Copenhagen. Kon daal groupe C ba noonu la demee. Bu ñu demee ci groupe H ba, daañu fa fekk ki nga xamante ni daal moom mooy Paris Saint-Germain, fekk fa Juventus de Turin, fekk fa Benfica, fekk fa Maccabi Haifa. Kon daal groupe C ba noonu la demee. Kon daal groupe de mort mooy Barcelona, Bayern Munich, Inter de Milan, waaye tamit Victoria Plzen. Kon daal groupe bi fi gën a tàng daal mooy Barcelona, Inter de Milan, kii di Bayern Munich ak ki nga xamante ni daal mooy Victoria Plzen. Kon daal boobu le groupe moo fi gën a tàng. Kon daal mbokki, seen phase de poule Ligue des champions lu ñeel 2022 2023 nii la tëddee, war a commencé le 6 septembre jàpp le 7 septembre. Kon daal mbokk yi, moo ngi noonu. Ñu daal di wéyal xibaar yi. Wijnaldum dafa daal di blessé, ba tax na kat ñu ne mën naa toog diiru 3 weer jàpp 4 mois. Kon daal Wijnaldum dina toog diiru 3 mois jàpp 4 mois, ginnaaw ba nga xam daal ki ngi si lay Wijnaldum nekkoon fële sa Paris Saint-Germain. Paris moo ko jël abal ko kii di Roma. Waaye nag ba mu eggee rek dafa blessé, moom mi di Wijnaldum. Ñu ni lu mu gàtt gàtt dina toog 3 mois jàpp 4 mois. Kon daal dina jafe lool ngir mu daal di mën a teew Coupe du monde nga xam daal moo ngi war a commencé le 20 novembre jàpp le 21. Kon daal mbokk yi, ba tey moo ngi noonu. Ñu daal di wéyal xibaar yi, daal di dem fële sa diwaanu Olympique wala kon foofu sa diwaanu Ligue 1 France football, fekk fa Sofiane Diop. Kon daal Sofiane Diop, ginnaaw ba nga xam daal Nice daf koo bëgg, ba tax na kat ñi ni juboo am na si diggante Sofiane Diop ak ki nga xamante ni daal moom mooy Nice. Kon daal moom mi di Sofiane Diop, man ngeen koo xaar foofu sa Nice. Waaye nag fu mu desee mooy diggante Monaco ak kii di Nice. Waaye nag soot bi si boppam daal dinay nangoo dem fële sa Nice, waaye tamit kii di Nice nangu na koo jënd moom mi di Sofiane Diop. Kon daal ñu ne accord personnellement am na. Mbokk yi, ba tey moo ngi noonu. Ñu daal di wéyal xibaar yi. Moom mi di Moussa Ndiaye dem na fële sa réewum Belgique, sa club bi nga xam daal moom mooy Almeria. Almeria moo jënd ki nga xamante ni daal moom mooy Moussa Ndiaye, latéral droite bu nekkoon fële sa Barcelone. Kon daal signé na fa contrat bi dem ba 2025 ak kii di Almeria. Numéro 5 ba lay sol. Moussa Ndiaye, bonne continuation. Mbokk yi, ba tey moo ngi noonu. Ñu daal di wéyal xibaar yi. Casemiro, kon daal leer na, mooy takk numéro 18 bu Manchester United. Moom mi di Casemiro, ginnaaw ba nga xam daal Bruno Fernandes moo doon koy takk saison passée, waaye kat Bruno Fernandes actuellement ni numéro 8 bi lay takk. Ba tax na kat numéro 18 du kenn ku dul Casemiro moo koy fas yéene takk. Kon daal bonne chance, bonne continuation, yow mi di Casemiro. Mbokk yi, ba tey moo ngi noonu. Kon daal meilleur entraîneur de l'année, moom mi di Carlo Ancelotti mooy ki ko oyo, ginnaaw ba nga xam daal démb la ko FIFA jox. Kon daal coach bi gën a ràññee ko si dend Europe gi, moom mi di Carlo Ancelotti moo ko jël, ginnaaw bu mu déggee daal si Ligue des champions, jël La Liga Santander, jël Super Coupe d'Espagne, jël lii di Super Coupe d'UEFA. Ba tax na kat FIFA daal nee na ko amoo morom si dend Europe gi, yow mi di Carlo Ancelotti. Kon daal doomu italien bi di Carlo Ancelotti daal mooy meilleur coach de l'année si dend Europe bi. Daal coach bi fi gën a xarañ du kenn ku dul Carlo Ancelotti. Boobu le raaya démb la ko FIFA daal di jox. Waaye tamit beneen doomu Real de Madrid di Karim Moustapha Benzema mooy meilleur joueur de l'année. Année bii daal, année bii ñu weesu daal, joueur bi fi gën a xarañ du kenn ku dul Karim Moustapha Benzema, ginnaaw bu mu jëlee Ligue des champions, jël La Liga, jël Super Coupe d'Espagne, jël li nga xamante ni daal moom mooy Super Coupe de UEFA. Ba tax na kat FIFA daal nee na ko amoo morom si dend Europe gi, yow mi di Karim Moustapha Benzema, doomu France bi nekk fële sa Real de Madrid. Kon daal meilleur joueur de l'année du kenn ku dul Karim Moustapha Benzema, kooku mooy ancien joueur de l'Olympique de Lyon, l'actuel joueur de Real de Madrid. Mbokk yi, ba tey moo ngi noonu. Ñu daal di wéyal xibaar yi. Casemiro daal dina Yëkkati ay kàddu, nee na man sama jabar day wax anglais, waaye tamit am naa doom boo xamante ni daal am na 7 ans, di 7 at. Moom tamit commencé naa wax anglais depuis un an ñu weesu, depuis un an daal ñu weesu. Moom mi di sama doom ji nga xam daal moo ngi am 7 at, day wax anglais. Waaye nag man maa ngi jéggalu bépp supporter Manchester United, ginnaaw ba nga xam daal man mi di Casemiro manuma wax anglais, waaye nag dinaa ko jàng nu mu gën a gaawee. Nee na moo ngi jéggalu bépp fans Manchester United, parce que daal moom mi di Casemiro mën a gut wax anglais, waaye nag nee na dina ko jàng nu mu gën a gaawee. Nee na am na doom joo xam daal moo ngi am 7 ans di wax anglais, waaye nag nee na jabaram day wax anglais, waaye nag nee na moom mi di Casemiro mën a gut wax anglais, waaye nag nee na dina ko jàng nu mu gën a gaawee. Nee na moo ngi jégalu bépp fans Manchester United. Ba tey mbokk yi, moo ngi noonu, ñu daal di wéyal xibaar yi. Ba tey des lu ñeel mbiru Manchester United. Kon daal Marc Asensio nekk fële sa Real de Madrid, Manchester United pare na pour daal di koy jënd. Ba tax na kan Manchester United pare na pour daal di teg si table ji 30 millions d'euros. Ñi ne nag am na yeneen club yi nekk foofu sa Angleterre yu ko soxlu, waaye tamit am na yeneen club yi nekk fële sa diwaan Italiano, ko si mel ni Milan AC soxla na ko, moom mi di Juventus de Turin tamit soxla na ko. Waaye nag ku sa gën a fës du kenn ku dul kii nga xamante ni daal moom mooy Manchester United. Manchester United dàqul benn yoon daal di teg 30 millions d'euros si table Real de Madrid, moom mi di Marc Asensio. Mbokk yi, ba tey moo ngi noonu, ñu daal di wéyal xibaar yi. Moom mi di Casemiro daal di nay laajte arbitre yi nekk fa sa diwaan Angleterre nan leen di arbitré. Ba tax na kat moom mi di Casemiro dafay moytu na ko ngir daal di mën a def erreur si match bi. Ba tax na sax moom mi di Casemiro trois cartons rouges kese la jël si carrière am. Ba tax na daal dinay laajte bépp arbitre bu nekk foofu sa Angleterre nan lay arbitré. Moom mi di Casemiro jot na koo laajte waa Manchester United. Waa Manchester United xamal nañ ko maam daal Casemiro jot naa laajte arbitre yi nekk foofu sa Angleterre nan leen di arbitré seen match. Ba tax na kat moom mi di Casemiro laajte na lu nu mel, gars yi xamal nañ ko ngir bu ko defee mu daal di mën a moytu erreur yi mu amal si biir terrain bi, parce que sax moom mi di Casemiro ñetti carton rouge kese la jot a amaale gum si carrière am, moom mi di Carlo Ancelotti wala kon moom mi di Carletto Casemiro. Mbokk yi, ba tey mu ngi noonu, ñu daal di wéyal xibaar yi. Kon daal transfert ba daal di nay mujj échec, ginnaaw ba nga xam daal Memphis Depay dootul mujjee dem fële sa Juventus de Turin, ginnaaw ba nga xam daal Memphis Depay lu mu loon laaj jafe na lool, kii di siif daal di koy fay. Ba tax na kat ñi ne Memphis Depay dootul mujjee dem fële sa Juventus de Turin. Kon daal boobu le transfert daal dina fay jaaree tabbi géej Memphis Depay, ginnaaw ba nga xam daal bu yàgg ba léegi siif bëggoon na ko, waaye kat ñu ne boobu le transfert du mujj antu, ginnaaw ba nga xam daal sóor bi si boppam di Memphis Depay ak ki nga xamante ni daal mooy Barcelone mujjun, wala kon kii di Juventus de Turin ak Memphis Depay mujjun juboo. Kon daal ba tey mbokk yi, moo ngi noonu, ñu daal di wéyal xibaar yi. Moom mi di Nicolas Pepe jeego na ca Arsenal, dem na ca Nice, ginnaaw ba nga xam daal Arsenal moo ko jëlal abal ko Nice. Kon daal Nicolas Pepe nekkoon sóoru Arsenal jeego na ca Arsenal, dem na ca Nice. Ki nga xamante ni daal moom mooy Nice moo ko abbu ki nga xamante ni daal moom mooy Arsenal, moom doomu Côte d'Ivoire bi, ginnaaw ba nga xam daal moo ngi jeekoon foofu si Ligue 1 France football, demoon fële sa Premier League ba ci club bi di Arsenal. Waaye kat Arsenal jël na ko, abalaat na ko Nice, moom mi di Nicolas Pepe, doomu Côte d'Ivoire bi. Mbokk yi, ba tey moo ngi noonu, ñu daal di wéyal li nga xamante ni moom mooy. Moo ngi noonu ba léegi, ñu daal di wéyal xibaar yi. Kon daal Chelsea daal moo ngi waajal offre boo xam daal moo ngi toll si 89 millions d'euros, maam daal 90 millions. Moom mi di Chelsea pare na pour daal di koy teg si table Leicester City ji. Su ko defee Leicester City daal di koy mën a jaay ki nga xamante ni daal mooy Wesley Fofana, moom doomu France bi nekk ab défenseur foofu sa diwaanu Leicester City. Kon daal Chelsea pare na pour teg si table ji li nga xamante ni daal moom mooy 89 millions d'euros, di 90 millions ak juróom-ñeent yu toftalu. Kon daal Chelsea pare na pour teg ko si table kii di Leicester City ngir ñi daal di koy mën a jaay Wesley Fofana. Kon daal mbokk yi, ba tey moo ngi noonu, ñi daal di woyal xibaar yi. Officiellement Milik jeeko na ca Arsenal, wala kon Milik jeeko na ca Marseille, dem na ca Juventus de Turin. Kon daal doomu Pologne bi, mbokkum ndayum Roberto Lewandowski, jeeko na ca fële Olympique de Marseille, dem na ca Juventus de Turin. Siif nag daf ko abbu, waaye nag boobule abbu ànd nag option de saa su demee ba saison bi jeex, bu ko neexee moom mi di Siif mu daal di koy jënd, moom mi di Milik, ancien joueur bu Roma. Kon daal dellu na ci Italiano ca club boobu di Juventus de Turin. Mbokk yi, ba tey moo ngi noonu, moom mi di Diao Keita Baldé dina dem fële sa Russie. Ñu ne sax tey jii wala suba dina fa dem daal di fay signer contrat ca club boo nga xam daal mooy Spartak bu Moscou. Moom mii di Diao Keita Baldé, ñu ne nag dina fa signer contrat boo xam daal dina toll si 3 at ca club boobu di Spartak bu Moscou, ca club de foofu nga xamante ni daal moom mooy réewum Russie. Moom mii di Diao Keita Baldé, ñu ne sax tey jii dina fa dem ngir daal di amal visite médicale yi, su ko defee mu daal di signer contrat bu toll si 3 at. Kon daal Diao Keita Baldé, bonne continuation ñi nag yow ba Coupe du monde 2022. Mbokk yi, ba tey moo ngi noonu, ñu daal di wéyal xibaar yi. Kon daal moom mi nga xam daal moom mooy Dele Alli, kii di Besiktas daal dina koy récupérer, ginnaaw ba nga xam daal Besiktas moo ko àbbu ki nga xam daal mooy Everton. Kon daal kii di Dele Alli, ancien joueur bu Tottenham, ancien joueur bu Tottenham, l'actuel joueur des club de Besiktas. Kon daal Besiktas àbbu na ko kii di Everton.
Ginnaaw ba nga xam daal àbb gi ànd naag option d'achat, bu nu demee ba saison bi jeex, su ko neexee Besiktas mu daal di koy jënd, moom mi di Dele Alli, doomu anglais bi. Kon daal Dele Alli jéego na ci Everton, dem na ca Besiktas, ancien club bu ki nga xam daal mooy Miralem Pjanic. Mbokk yi, ba tey moo ngi noonu, ñu daal di wéyal xibaar yi. Arsenal daal dinay génne maillot bu bees, daal di koy jagleel xeet gi nga xam daal ñoo ngi foofu sa Londres, ci xeetu façon jamik bi nga xam daal ñoo ngi foofu sa Londres. Kon daal Arsenal génn na li nga xam daal moom mooy maillot bu bees tax, daal di koy jagleel xeet bi nga xam daal ñoo ngi tudd xeet de jamik, nekk foofu sa diwaanu Londres, foofu sa Angleterre. Kon daal Arsenal bile maillot moo ngi ko sargale xeet bi nga xam daal ñoo ngi foofu sa diwaanu foofu sa Londres, ca capitale bu Angleterre. Moom mi di Arsenal mooy bees tax daal dina koy génne, sargalee ko xeet bi nga xam daal ñoo ngi uyoo si jamik, di nekk foofu sa diwaanu Londres. Mbokk yi, ba tey moo ngi noonu, ñu daal di wéyal xibaar yi. Kon daal moom mi nga xam daal mooy Serge Aurier, nekkoon fële sa Villarreal, kon daal nekkoon na joueur bu libre, ba tax na kat ñi ne accord am na si diggante Nottingham Forest ak ki nga xamante ni daal moom mooy Aurier. Su ko defee mu daal di fay mën a dem signer, moom doomu Côte d'Ivoire bi nekkoon fële sa diwaanu Villarreal. Kooku mooy ancien joueur de Paris Saint-Germain, moom mi di Aurier. Ñi ne kat Nottingham Forest, ginnaaw bu mu jëndee Kouyaté ba léegi pareegul, moo ngi wéy di renforcer, parce que daal Nottingham daal dinay juboo ak ki nga xam daal mooy Aurier ngir mu daal dafay signer contrat. Mbokk yi, ba tey moo ngi noonu, ñu daal di wéyal xibaar yi. Kon daal officiellement Samuel Umtiti am 28 ans, jee ko na ca Barcelone, dem na fële sa Lecce, ca club italien boobu ba 30 juin 2022. Moom nag daal dinay football si maillot Barcelona 133 match, di 133 match, daal dafay dugal 2 bi, benn passe décisif. Moom mi di Samuel Umtiti am na 28 ans, dem na ca club boobu di Lecce, ca club bu italien boobu ba la 30 juin 2023. Kon daal moom mi di Samuel Umtiti, Barcelona moo ko jël abal ko kii di Lecce, waaye nag boobu la abal àndut ak benn option d'achat. Waaye nag boobu fubalee nombre de match, kii di Lecce dina am nampaay boo xam daal dina ko jox Barcelona. Moom mi di Samuel Umtiti, doomu France bi, jeeko na ca Barcelona officiellement. Mbokk yi, kon daal moo ngi noonu, umbuloo leen ne bile ballon si leen fas yéene football lii di Ligue des champions 2022 2023. Boobu la Ligue des champions nag moo ngi war a commencé le 6 septembre jàpp li nga xamante ni daal moom mooy le 7 septembre. Kon daal premier jour bi ak deuxième jour bi nii lay demee: le 6 septembre lay commencé, waaye tamit bu ñu demee ba le 7 septembre daañu wéyal deuxième jour bi. Kon daal bile ballon ngeen gis si photo bi, moom leen fas yéene footballé lii di Ligue des champions 2022, ak ginnaaw ba nga xam daal démb leen ko tirage foofu sa réewum Turquie, ca Istanbul. Nga xam daal Istanbul final bi foofu la fas yéene amee. Kon daal gars yi, moo ngi noonu, bile ballon si leen fas yéene footballé Ligue des champions 2022, ginnaaw ba nga xam daal démb tirage nañ ko, xam nañ kan ak kan ñooy laalante si phase de poule. Kon daal gars yi, seen première vidéo fii la jeexee. Ñoo ngi leen di jox rendez-vous incha Allah si kanam. Waaye nag di ñaan képp ko abonné gul si bile seen, nga daal di abonné, ñëw ba sa cloche de notification bi, nga xam daal vidéo bu ñu dugg rek di nga bokk si ñu koy njëkk a jot. Kon daal gars yi, ñoo ngi leen di jox rendez-vous incha Allah si kanam ak seen beneen vidéo lu ñeel journée tay bi. Waaye nag seen première vidéo fii la jeexee. Ñoo ngi ñaan daal képp ko abonné gul nga daal di abonné si bile chaîne. Kon daal ñoo ngi ñaan daal képp koo xam daal yaa ngi si bile chaîne, jëlal lien bi nga daal di koy partager sa am di jàmm, ñu daal di abonné, affaire bi di gën a neex. Gis neen nu ngeen ñaay taxawee si commentaire yi, wallaay ndeysaan, amuñu seen fay, kenn du yéen. Ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm. Yàlla mi borom jàmm te ku mu jàmmal nga am jàmm, Yàlla na Yàlla defal jàmm, te di leen ñaan tamit ngeen ñaanal ñi jàmm, Yàlla dëgëral baat bi. Kon daal bonne journée, bonne continuation, jàmm si yéen, yéen monde sportif bi. Jaa ngeen jëf Maane.